Asalaamaaleykum mbokku Gandiaye, maa ngi
Asalaamaaleykum chers internautes de la chaîne Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu.
Ci terrain football, ñëw ci terrain basket, comme on parle de.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gandiaye, asalaamaaleykum Sénégal.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ok, salaam salaam mbokku téléspectateurs yi ak auditeurs yi nga xamante ni yéenay seetaan seen bii di Gandiaye Info. Tey rek ñu ngi ñëw fii ci marché bu Gandiaye, ndax ëpp leen ne temps yi suus boobu xew fii si diwaanu Sénégal Ndiaye, diggante ki nga xamante ni mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ak li nga xamante ni mooy tamit takk der yi ak li nga xamante ni population. Tey fii ci marché bu Gandiaye, xool na gars yi ba ñu yëgee situation bi la fa defee fii si diwaanu Gandiaye. Ñu ngi jaajëf bu baax.
Boo foogee ni yow dañ la tooñ.
Salaamaaleykum grand bi.
Maaleykum salaam.
Ñu si jàmm.
Waaye ñu ngi siyaar bu baax.
Naka leer yi?
Waaw, naka bu
Waaye sant nañu bu baax grand bi, naka mu? Waaye sant bu baax. Si jàmm.
Sant bu baax.
Grand, tey ñun waa Gandiaye Info dañoo ñëwoon fii si diwaanu Gandiaye, ndax parce que ëmp la ne fan yi xeexoo ba xewoon fii si diwaanu Sénégal Ndiaye, si diggante ki nga xamante ni mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Yow nan nga jàngatee histoire boobu noonu?
Waaw, di leen nuyu yéen waa Gandiaye Info, di rafetlu seen taxawaay ci dëkk bi quoi, franchement. Waaw, gis naa ne daal affaire yi dañ koy ñaawlu quoi, franchement di ko ñaawlu trop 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 trop, diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, parce que ñaari sénégalais la yoo xamante ne xam nga ñoo bokk réew mi, ñoo bokk lépp li ñuy defandoo fii, xam nga. Kon coow li maanaam dërëm bi gënul gaal gi quoi, ñu ni neen la, mais nañ ko def ci ni mu gën a leeree, ni mu gën a sellee ak ni ñu ko gën a mën a tegee ci yoon quoi. Mais franchement li fi xew dafa ñaaw trop trop trop, ñu di ko ñaawlu, di ko ñaawlu ci suñ njiitu réew yi, di ko ñaawlu ci suñ homme de loi yeeg ñëpp. Affaire daal franchement rafetul quoi, rafetul trop trop trop.
Mais grand, gis nga si xew-xew bi ne parce que am na ay jeunes yoo xamante ni sax dañoo xaw a ñàkk seen bakkan. Nan nga gisee loolu ba nga gisee xale yi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan si manifestation boobu diggante takk der yi ak population bi?
Waaw, xam nga mooy li may wax rek chaque jour, gis nga aduna képp ku dul xalaat ne guddi gu njëkk ci bàmmeel lu ne ngi ci, lu la neex mën nga koo def, parce que réew mi toll na foo xamante ni nit ñi dañoo sonn, ñii am ñooy am, ñii ñàkk di gën di ñàkk, te dafa nekk loo xamante ni alalu mbooloo ñenn ñi di ko moomee di ci def loo xamante ne nii, xam nga ñeneen ñi dañuy gis yoo xamante ne nii. Imaginel tey jii comme le cas de suñ monsieur le maire bi tey jii, xam nga ñun ñëpp gis nañ li fi ne woon. Léegi imaginel tey jii un bon tey di du jour au lendemain tey mu mel melukaanu gi tey, xam nga après dañuy posé wu la question lii nu mu demee noonu. Xam nga munoo nekk fii démb tey ñuy lekkandoo cere, tey nga xëy gaan doon benn kii moodu moodu ñu fal la ci ñaari fan. Xam nga yooyu noonu dafa am leneen lu muy niru quoi, am na lu ci laxasu. Waaw, franchement alalu mbooloo gi daal gain nañ koy bokk di ko jox ñi ñu ko war a jox, di ko jaarale fi ñu ko war a jaarale, mu doon transparent, affaire yi leer nañ, boobaa kenn du am looy wax sa morom. Mais franchement lii dafa ñaaw, jeunes yi di ñàkk seen bakkan nii, ñi leen faat nañ leen wër ñu xool nuñ def ak ñoom. Waaw, bu leen ku ci nekk nag buñ ko lijjantiwul suñ borom dina ko lijjanti du jour au lendemain, bés du ñàkk, ku ci nekk di nga faatu, Yàlla dina la lijjanti sa bés. Waaw, mu leer.
Mais si vidéo yi boo gisee am na ki nga xamante ni mooy benn homme de tenue boo xamante ni par exemple loxo yëpp a yàqu, moom daal loxo mi yëpp a yàqu daal si manifestation bi. Après yow na nga gisee si homme de tenue boobu noonu xamante ni moom moo gaañ gaañ boobu?
Loolu laa gën a gàcce gi ma gën a am ci sama aduna, loolu bokk na ci, parce que waa GIGN dama leen mos a nawloo, rawatina nag suñ grand bi fii jógee Ndour, nga xamante ne dafa bokkoon ci ñoom, seede Yàlla, nga xam ne dafa bokkoon ci ñoom, mooy Ndour, waa GIGN, waa Gandiaye gii la. Ñu doonoon suñu grand, doon frek ci ñun, di toog ak ñun, ñun dañ doon toog ak moom, ñuy waxtaan ak moom, mu doon grand bu baax, grand bu cool, yal na ko Yàlla yërëm tey jégal ko. Mu doon grand boo xamante ne nii taxoon na ma GIGN ma amoon yéene ci ñoom, am nawloo leen, mais franchement niñ leen def nii ba génnee leen nii ba am li xew ci ñoom nii, non daf ma métti, ma am ci gàcce trop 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 trop. Non, du woon yoon ñuy génn ba xam nga lii di leen di dal, ak muy police ak muy gendarmerie, ñu ni neen la. Man depuis booba ak léegi samay rak yëpp ay homme de tenue lañ, ñun suñu waa kër yëpp daanaka ay homme de tenue lañ. Waaw, ku ñu nekk woo naa la, xamal na la carrément ne la lii Bu la dara jaral tey nga génnee fetel, bu yeboon na nga daw ba dugg ci sa biir camp, ñu ne homme de tenue bi dafa daw, xam nga. Mais bu la dara jaral ngay génnee fetel ne yaa ngi koy jëmale ci doomu aadama, même boo ci buñ boo ko defoon tey jii bañ couvrir la, yomal xiyaamati suñ borom dina la ko layoo, di nga ko layoo ak moom. Te boobu jugement boobu moo gën a métti. Waaw, boo la ko dara jaral, ku ci nekk, muy lieutenant yi, muy policiers yi, agent yi ak ñëpp, ku ci nekk woo naa la, conseiller la, wax na li ma lay wax seede Yàlla.
Ok grand bi, yow na nga gisee histoire bi nga xamante ne mooy Adji Sonko ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sarr?
Adji Sarr, waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar Sidna Ousmane. Affaire bi, histoire bi moom vraiment suivre nañ ko début à la fin yëpp, ñu ngi ko topp parce que ay patriote lañ, dañuy seetaan, dañuy suivre actualité ci réew mi lañ dëkk, ci lañ bokk. Bokk na ci li ma ñor dëgg mooy information yi nga xam ne day xew ci réew mi sax, man moom dama koy suivre tout le temps. Ñoom ñaar ñëpp seen cas yi, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk déglu naa la, déglu naa Ousmane Sonko, déclaration bu mos a def déglu naa ko, lépp lu ci mos a xewit suivre naa ko. D'abord kana li nga xam ne jaar na fi traversé fi rek muy ay bakkan yi ci wet, loolu lañ xam ne daal lu ñu ci gën a métti mooy loolu, mooy bakkan yi ci wadd. Di leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla xaare leen aljana, Yàlla na suuf sedd seen kaw. Waaw, ndax wax dëgg loolu moo ñu ci gën a métti, lu ñu gën a métti moom loolu ci la bokk, sincèrement parler. Mais boo ñëwee ci dossier bi nag, muy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, dafa nekk dossier boo xam ne vraiment vraiment waroon lii mënoon na ci bañ a am pour man, lu toll nii mënoon na ci bañ a am. Parce que comme niñ ko waxee woon ci début bi, buñ ko jàppee woon noonu rek du yegg si fii. Ñaari sénégalais yu am problème, sénégalais yu am problème, yoon am na ci réew mi, mais nañ bàyyi yoon mu def liggéey rek ba leeral li xew. Mais politique bi moo indi lii yëpp lépp lépp lépp. Tant que Sénégal nag ñu ngi jël benn affaire boo xam ne nii la leen cay intéressé mooy intérêt personnel, ay nit ñoo xam ne seen intérêt personnel yooyu la ñuy jiital. Tant que mu ngi ci réew mi rek, situation yu mel nii la ñuy continuer di dund. Te loolu moo ci xew ba ci interview Adji Sarr bi démb déglu naa ko. Ñun dañuy liggéey ci li ngeen di def nii, mais vidéo boo koy def ak nit ki mu nekk direct, émission boo koy def ak nit ki ngay waxal mu war a wax ak population bu toll ni population Sénégal, mais defal direct nga wax ak ñoom, mais def li ngay def ba pare continuer dem demaat feneen, dagg sa film bi def ko ay coupé coupé pour wax ak sénégalais yoo xam ne nii ñi ngay waxal da nga jàpp ne ñoom ay bor xamoo daal yow ay dof ngay waxal, xaw ma leen ngay waxal. Or que ñun suñ ñëwee suñu xel ba jàngat ko danañ xam ne lii li ci ëpp ay fen lay doon. Mais loolu il faut ñu jëlee ko ci réew mi, jàpp ne nit ñi ñuy waxal ay boromu xel lañ, du nu dof. Tant que nag ñu ngi jàpp ne ñoo ëpp nit ñi xel, dañuy sonal seen bopp, situation yi rek la ñuy dund. Donc loolu daal moo nekk loo xam ne vraiment gis naa ko ci dossier bi, te et puis maa ngi ñaawlu li fi xew yëpp, di wax ne Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd rek. Yoon it xam nga ñun comme li ma la wax rek, yoon moom liñ bëgg mooy mu leeral ko ba nga xam ne dinañ xam fan la dëgg ji féete. Mooy nekkul loo xam ne dañuy ñaan rek teg ko ci suuf mu tegee ci suuf, déedéet, na dem ci yoon, yoon leeral joxe dëgg, sénégalais yëpp xam fi dëgg ji féete. Loolu rek lañ ci soxla, soxlawuñ ci leneen, soxlawuñ ci leneen. Mais li ne ci gannaaw nii benn intérêt personnel u kenn nit bëgg sacrifier ay 100 personnes, loolu moom dafa war a jeex ci réew mi. Loolu daal laa xam ne moom vraiment ñaawlu naa ko ci vraiment.
Mais tamit ak Auchan yi nga gis nii moom lañ dajji, parce que am na jeunes yoo xamante ne te ak ay maires yoo xamante ne dañuy jël ay ceeb, ndax xam nga askan gi vraiment li nga xamante ne askan gi mooy sonn nañu daal. Na nga gisee loolu, maires yi jël ay ceeb yooyu di yóbbu noonu?
Waaw, situation réew mi la rek, réew mi moo métti, réew mi dafa métti, te ñi ñuy jiite il faut ñu xam ne population yi ñuy jiite période bi ak yañ doon jiite bu njëkk du ñu benn. Population jeune lañ yor, ay xale, te dafa am lu ci avancé lu bëri loo xam ne nekkutoon ci réew mi, muy technologie bi. Man gëj naa toog ci télé di ko seetaan, mais dara umpu ma, sama téléphone lay yor xam li xew yëpp ci àdduna bi. Donc kon avancement boobu am, bul foog ne lépp looy def rek war nga ko mën a def te kenn du ko xam, déedéet. Il faut ñoom ñu changer système bi ñu jiitee, mënul ñàkk. Buñ ko defut dañuy sonal rek, loolu rek moo fi ne, amul leneen. Buñ changé wut système bi, situation bi la ñuy continuer di dund ak ñun. Te vraiment il faut ñu changer ko. Changement bi mooy population jeune lañ yor, nañ orienté wu ci jeunes yi, dimbale nit ñi, dimbale seen bopp, ñu gouverner réew mi ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm. Loolu daal laa gis ne affaire bi noonu la war a mën a.
Ok grand, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ah ok, jaajëf.
Bakkook ñuy àtte ngala
Ok mbokk yi, yéen a ngi ànd ak man chaque jour fii si marché bu Gandiaye. Ñëwaat nañ fi nga xamante ni mooy place ki nga xamante ni mooy Cheikh Café. Mais grand bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen fay, di leen jaajëfal si invitation bi, di rafetlu seen liggéey ak seen taxawaay si biir dëkk bi.
Mais grand bi, temps yi ëmpul na coow lu nekk si biir dëkk bi. Na nga gisee diggante coow li ki nga xamante ni mooy Ousmane Sarr ak ki nga xamante ni mooy ay Sonko, na nga gisee coow loolu noonu?
Waaw, coow loolu nekk na benn acte bu nga xam ne impacté na population Sénégal yëpp. Ñu koy ñaawlu tamit, di ko naqarlu, di wax ne genre yi bu amee nañ ko bàyyi, comme que entre ñaari sénégalais la. Pour man coow li wartoon mën a egsi fii, ndax bu nekkee cas viol dégg nañ ko fu ne partout, mais musut andi benn impact bu mel nii daal. Di wax ne daal loolu rafetul daal, waaw, suñ gis-gis.
Mais diggante takk der yi ak population bi, parce que am na ñoo xamante ne sax dañoo ñàkk seen bakkan si li nga xamante ni mooy manifestation boobu ak takk der yi. Na nga gisee li nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, nan nga ko ba nga ko yëgee, nan nga ko dundee?
Waaw, acte yooyu it mun naa ne acte yu nga xam ne rafetul si gis-gis si population Sénégal à travers le niveau mondial. Nekk na lu nga xam ne dañ koy ñaawlu, parce que dama jàpp ne ñun ak takk der yëpp benn lañ. Boo xoolee takk der yi, ña leen doon xaañ ak ñañ doon xaañanteel yëpp, boo xoolee seeni rakk la, seeni nijaay même ak seeni mag. Bon, pour man nag loolu benn moment la woon, Sénégal la tolloon foofu, dëkk baa ko laajoon, ñu soxla woon benn maanaam am nu nga xam ne suñ njiit yi taxawee woon nañu ko, te gars yi jàpp ne it rafetut. Maanaam dañoo gisoon ne suñ président da doon jaay doole suñ opposant yi. Pour man loolu moo gën a causé problème bi yëpp. Ñu koy ñaawlu, di masawu ñu nga xam ne am nañ si ay gaañu gaañu, di jaale it ñu nga xam ne au fait ñàkk nañ si seen bakkan, di leen ñaanal yal na Yàlla yërëm leen te suuf sedd seen kaw.
Ok grand bi, yow nan nga gisee li nga xamante ni mooy histoire bi?
Non, grand bi kay gayen, coow li moom wax dëgg neex Yàlla mënu cee wax, parce que coow li moom da koo jommal, wax dëgg neex Yàlla, parce que réew mi moom newatul réew démocratie, réewum jaay doole la. Waaw, loolu moom dafa jommal grand bi, moo tax grand bi mënu cee wax lu bëri. Waaw, wax dëgg neex Yàlla métti na ko lool lool lool, parce que ñaari doomu sénégalais moom gaynde warul mun a tax ñun ñuy faatante suñu biir. Dañ ne woon réewum teraanga la, lii doonatul réewum teraanga, réewum fitna la. Métti nañu lool nag, jaajëf.
Ok, jaajëf téléspectateurs yi. Ah ok, yow maam Cheikh, yow na nga gisee tamit histoire bi nga xamante ne mooy xew diggante Sonko ak kii nga xamante ne mooy Adji Sarr?
Maa ngi leen nuyu di leen siyaar, seen liggéey rafet na, maa yéen a ngi am jàmm bu bëri rek. Ah, loolu de moom waroon naa mun a ñàkk, parce que diggante ay sénégalais la. Waaw, parce que Sonko bu toogoon këram, Adji Sarr toog këram, dara du xew. Mais ñoom ñaar nag la xew nag, Sonko Adji Sarr Yàlla ñoo xam. Mais ñeneen ñuy wax yëpp amuñ dara lu leen leer, ku nekk day wax nii rek pour fii laa far, fii laa far, mais ñoom ñaar ak Yàlla rek a xam. Man moom loolu laa woon leen moo ci wax, waaw.
Mais ba nga gisee gars yi di gaañu ak ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan si xamante ne mooy manifestation bi, nan nga ko gisee yow si jëm bopp?
Non, am na ni ñoom duñ dem demuñ uniquement pour rey, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk, dañoo newoon pour protéger rek. Waaw, mais daa dem ba ëpp leen loxo nag, parce que ñoom ay ordre la ñuy subir te mënuñ ñàkk a dem ci ordre yi, noonu la demee. Mais ñëpp ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais ñoo ngi jégalu di masawu gars yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, da leen di jaajëfal bu baax.
Ok, jaajëf maam Cheikh, ah kontaan nañ, jaajëf.
Waaw, Gandiaye FM, man li ma ci xam mooy man mooy Malick Ndiaye, mais man moom yaakaar naa jàmm rek moo ciy mujj daal. C'est que Sénégal moom dëkku diine la, dëkku Serigne Touba. Lu fi xew, lu fi mën xew itam, bu soobee la moom ci jàmm rek lay mujj, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Mais lan ngay wax si ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan?
Ah, xanaa Yàlla jégal leen rek seen bakkaar, xare leen àjjana. Te it maanaam mel ni lu bu xewatee ñëpp def ci attention daal. Waaw, ndax yenn yàq yi moom baaxut, yenn histoire yi boo ñàkk ci sa bakkan sa yooyu, xam nga loolu moom am solo daanaka. Ngeen jégal ma.
Papa, yow na nga gisee problème bi?
Problème ban?
Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Waaw, def ci ndox mu set rek. Sénégal moom jàmm la bëgg, bu jàmm mënee am, jàmm lañ bëgg. Waaw, problème bi moom bu ñëwee, Yàllaa ko dogal, dogal day jeex, nañ ko jeexal ci jàmm, mu jég ñu fekk ko ay wi déwén déwén te histoire bañ a amati.
Ok papa, ñu ngi lay jërëjëf waaw.
Bu ñu àttee ñu xam fu dëgg féete.
Ok, ñu ngi leen, yéen a ngi waa toujours direct si Gandiaye Info. Grand, na nga def?
Waaw, maa ngi fi def.
Ak ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tay na nga gisee coow li si ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak Adji Sarr?
Waaw, man moom ni mu ci gisee moom dafa nekk loo xam ne dafa doy waar, ndax instant bi Sénégal toll na foo xam ne lu fi waay wax na nga ko xam, xam nga te ñoom ñaar Te ñoom ñaar kenn xamul lu mu seq, xam nga, Yàlla rek moo xam quoi. Lu si waay mun a wax nañ si xam ne lii ngay wax ak lii ak lii. Waaw, te dafa nekk loolu Sénégal dafa doy waar instant bi, tar na tar na boo xam ne yaa ma gën a xam quoi. Waaw, man daal loolu laa amoon lu si wax. Waaw, maa ngi
Mais na nga gisee bakkan ñuy rey, ay xale yu ndaw yoo xamante ne dañ leen di rey si manifestation bi?
Waaw, loolu moom doy na waar, ay xale yu ndaw, xam nga, ñuy def manifestation, xam nga, ak gars yi di rey. Loolu tamit loolu doy na waar, te Sénégal dafa nekk loo xam ne ñun ñëpp déjà fi leen dëkk, xam nga, moom daal doy na waar rek. Gars yi ko ñaxtu métti na daal, métti na daal si ñun. Te képp ku nekk Sénégal, képp ku nekk Sénégal affaire métti na la. Waaw, man mi di wax ak yow, loolu bu ma ko gisee bilaay damaa jooy sax, ndax man waaw doomu Sénégal laa, te mbokk man dafa war a métti, dégg nga. Su nekkoon koo xam ne man suñu daa bokk si ñun dafa métti quoi. Man daa wax dëgg maa ngi jégalu ñëpp, te wax dëgg maa ngi loolu daal, man loolu daal ci quoi. Loolu baaxul. Sénégal daal benn bopp rek ñu ko xar ñaar daal. Waaw, man daal loolu laa amoon lu si wax loolu quoi.
Ok grand Baye, ñu ngi lay jaajëfal ah.
Ok, merci waay. Ok.